Ausbillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan kàddu gi fekk ñëpp si jàmm, di balu xaq tey baal ñëpp, di ñaan sunu borom boole ñu jéggal. Di jiital si nuyu bi kilifa groupe bi, Cheikh Abdou Samad Mbacké mu Sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanal fanu gudd ànd ak wér gu yaram. Di teg na yóbbu groupe bi ci loxol coordinateur Sëriñ Maam Sëriñ Samb. Di jaajëfal ñëpp comme niñ ko baaxoo ànd ak yéen, di tënk lenn si dunduk mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Sëriñ Tuba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Mag mi ñu indi woon tey nag mooy Sëriñ Ibrahima Diop Almasariyu, di kenn si ñi àndoon ak Sëriñ Tuba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Doonoon jaamukatu Yàlla bu mag a mag a mag, doonoon ab liggéeykat, jeexoon tàkk ci bëgg Sëriñ Tuba ba yemalewul koon ak dara dara dara. Cheikh Ibrahima Diop Almasariyu nag mi ngi gane àddina ci dëkk boobee di Masar, ab dëkk la bu nekk ci wetu Louga, ci atum 1288 hijriya la gane jamono, dëppoo 1870 ci miladiya. Waajuramu góor mooy Sëriñ Mor Xabsa Diop, bokk ci askan wu siiw ci xam-xam ak diine. Waajuramu jigéen mooy Soxna Kumba Seela Ja. Cheikh Ibrahima Diop Almasariyu mi ngi jànge alquran ci Sëriñ Mor mi nga xam ne mooy waajuram, ak lenn ci téere xam-xam yi. Gannaaw ba baayam yebal ko ci ab xaritam bu bokk ci naar gànnaar yi ngir mu mottali am njàngam ci yenn fànn yi, lu mel ni balaaxa ak xaroot ak xawaaxidul usul ak mantix ak yeneen ak yeneen. Ci diir bu gàtt mu mujj géeju lool, dajale mboolem fànni xam-xam yi. Cheikh Ibrahima Diop Almasariyu bokk na ci ay jikkoom, nekkoon na ku jeex tàkk ci bëgg Yàlla ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Cig ndawam rawatina cig magam, doonoon ku sàmmoo, di ku dëddu àddina, di ku maandu, di ku taqoo jaamu Yàlla ci guddi ak bëccëg yi, di ko tabe. Nga gis ne tabeem googu sax moo ko yóbbee woon ay bor yu baari yoo xam ne mat na 500 dërëmi ngurdu, ndax da daan joxe di joxe di joxe ba du amati lum joxe, muy leb di joxe. Gis nga loolu moo ko yóbbee woon borom boobee nga xam ne jaaxaloon na ko, te mooy 500 dërëmi ngurdu yooyee. 500 dërëmi ngurdu yooyee fayoon ko jafe woon ko lool, wër kilifa yu bare bare bare, waaye Yàlla dogalul aajom jooje faju ci wërg. Bi mu naagoo ci seen ndimbal, ci la ko séddale yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak xulafaa'ul arbaa yi, muy Seydina Abubakar, Seydina Omar, Seydina Usman, Seydina Ali radiyallahu anhum, ngir ñu fayal ko ko. Da ko def ci ay bayit. Wax nañu ne bam ko defee ci ay bayit da ko suul. Booba Sëriñ Tuubaa mi ngi ci géej gi. Ndekete borom bi sabab la ci Yàlla boole ko Sëriñ Tuubaa, ndax borom xam-xam yi dañuy wax ne Yàlla saa su nammee mbir da koy wutal ay sabab. Wa isa aradallahu amran haya lahu asbaba. Loolu aada la joo xam ne Yàlla sunu borom da koy jëflanteeg mbindeef yi. Waa nga xam ne borom bi daa nekkoon ci moom li ñu naan nihmatun fi tay niqmati, maanaam xéewal day nekk ci taxañu mbugal. Ak jébbalum ci Sëriñ Tuubaa bi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa jógee na ci tukki bi ba yegg si Sannoosi, te la ñëwee ci moom ngir siyaare ko. Bim agsee ci sëriñ bi yëglu, Sëriñ Tuubaa digal ko mu yegsi. Kon bi nga xamee ne ñëw na yëglu, Sëriñ Tuubaa digal ko mu yegsi. Bim yegsee nayoo, laata muy tudd mbiram ak bor bi ak ni mu ko séddale woon ci ay bayit, laata muy tudd daara lu jëm ci lool, Sëriñ Tuubaa ne ko jox ma ngise gee, mu jox ko ko, mu dellu ne ko yót ma gi ci des, mu yót ko ko. Sëriñ Tuubaa ne ko wàññil li nekk ci benn bu ne te ber ko. Mu daal di wàññi, mu teg ñaari ngisi, ngisi gu ne mu tekki ko, wàññi la fa nekk ber ko, te fekk ngisi gu nekk 300 dërëmi ngurdu moo ci ne. Bam ko defee ngisi gu ne mu tekki ko, wàññi la fa nekk, muy 300 dërëmi ngurdu, nga xam ne buñ leen boolee lépp day nekk 600. Sëriñ Tuubaa ne ko dindi ci ab téeméer yót ma, mu def ko. Sëriñ Tuubaa ne ko booleel ñaari xaaj yi, Mu boole leen. Sëriñ Tuubaa ne ko dimbali ko lool ci say maslaha, istahin bi haza ala masalihika. Waaw, te fekk booba bor bi noonu la tollu. Waaw, 500 dërëmi ngurd la. Ba nga xamee ne sëñ bi wax na ko dimbali ko lool ci say maslaha, al jàpp ko, ndax li Sëriñ Tuubaa wuññi mbiram loolee yéem na ko lool, mu daal di xaacu yooxu yooxu gu mag. Sëriñ Tuubaa ne ko maa baalu ko, lu xew? Cheikh Ibrahima Diop Almasari nettali ko xissa bi, daal di koy nettali bayit yi. Bayit yi moo nekk nii. Daa wax ne fa xale ya adda yunu ixwatin xasamtuha baynal kiraami laxala ay yaqduha. Man de gàlloo naa ay bori mbokk yooyu, dama kaa séddale way tedd yi, xëy na lee ñu fajal ma ko. Fa alayka yaa muxtaaru awlu qismatin wa alayka yaa siddiqana saaniya. Mu ne xaaj bu njëkk bi yun saa salaam la ko jox, bi si topp Seydina Abakar. Wa alayka yaa faaruqu salisu qismatin wa alayka yaa Usmaana na taaliya. Xaaju ñetteel bi Seydina Omar la ko jox, xaaju ñetteel bi Seydina Usmaan. Wa alayka yaa laysal kata ibi yaa abal xasnayni nooray diina baaqiya. Xaaju juróomeel bi mu jox ko Seydina Aliyu. Loolee nag antum kiraamun laa yaloosu bi jaayikum saakit nawa ibi fan sana saakiya. Yéen de way tedd ngeen yoo xam ne kenn du wéeru si yéen ngir lan? Ngir ay xew-xewi jamono. Maanaam amul kenn kook gàllankoori jamono dana ñëw gàllu kawam tax mu ñëw wéeru si yéen ngir sàkku ndimbal ba noppi ngeen di ko seetaan. Loolu moom du am mukk. Aleykum aska salaatillahi ma bikumul awa ija xarxada xaadiya. Yàlla na xéewalu Yàlla nekk si yéen li fekk sunu borom moo ngi fajee aajo yi ci seeni barke. Li fekk Yàlla moo ngi fajee aajo yi ci seen barke. Cheikh Ibrahima Diop Almasari bi mu nettalilee sëriñ bi bayit yi, Sëriñ Tuubaa daa daal di yéemu lool, daal di sant Yàlla. Cheikh Ibrahima Diop Almasari daal di jébbalu ci moom. Ginnaaw bi mu jébbaloo ci la daal di feddali ak laxasaayam, di ko lëggeel guddi ak bëccëg, di déglu ndigalam ci léppam, boole kook di ko tagg ci arab, tagg yu yéeme yéeme yéeme. Tagg na ko ci mboolem buxor yépp. Sëñ Abdul Ahad Mbàkke radiyallahu anhu dajale na diiwaan bu rëy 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 boo xam ne mat na 1000 ci ay bayit, te lépp ci sëriñ bi la ko Cheikh Ibrahima Diop Almasari jëmale. Bokk na ci yi mu jëmale ci sëriñ bi bayit yi: jasallahu xayran man hadaani li tawbatin waqad kittu an urda bi as wa ihuba. Yal na Yàlla fay la, yal na Yàlla fay gën ji fay ki nga xam ne gindi na ma jëme ma ci ak tuub, te xaw tuut rek ay bàkkaar alag ma. Jasallahu anna sayqa ahmada xayrama jasal naasan an nusi mar in wa maratin. Yal na Yàlla fay gën ji fay Seex Ahmadu Bamba. Fay goog Yàlla dana ko fay kii laaye biir, moo xam ay góor wala ay jigéen. Fay gi nga xam ne daal Yàlla dana ko fay kii laaye biir, fay googu Yàlla na ko Yàlla fay Sëriñ Tuubaa. Mu ne tayaxan bi anni tubtu tawbata xaasimin li xaafiri san bi nixma xaabiru tawbatin. Nang wóolu ne man de tuub naa tuubu aju dog jëmee si jëm si nga xam ne mooy jéggale bàkkaar yi, amul morom, Yàlla mi nga xam ne mooy kii nangu tuub. Benn xasida gi jeexee nga xam ne 28 bayit la 28 bayit di arafi Tuubaa yi. Sëriñ Tuubaa it daal di koy tontu li: waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ihlam anna Allah tabaraka taala xabila tawbatak wa anna rasulullahi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka wa haba li anna kulla man ta'allaqa bi sadiqan fi ta'alluqi la yatawajjahu ilayhi saytaanun li yufsida alayhi wa innama yatawajjahu ilayhi in asala tawajjuhu bi ixwaai xayrihi min allasina jaawarhum aw qaarabahum wa lam yata'allaqu biya. Sëriñ Tuubaa dane ko Yàlla nangu na sa tuub, Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam may na ma képp ko aju na ci man te dëggal ak ajum, saytaane du jublu si moom mukk ngir yàqal ko. Saytaane kay moo ngi jublu si ñi nga xam ne dañoo dëkkaale moom wala boog ñu jege ko, ñooñu lay jublu ngir yàqal leen, beewloo leen. Waaye képp ko aju si man, saytaan du jublu si moom mukk di ko yàqal, di ko jéem a beewloo.
Bokk na ci taalif yim jëmee ci Sëriñ Tuubaa bayit yi: maali li Baxdaada sawqun laa wala faasi, lakin bil xuyaa Jolof qad bintu anfaasi, xaysul xadimu sawa xaysul muridu hawa siran yu tahiro min kulli atnaasi, ba bay di jeex. Jëmee ko ci Sëriñ Tuubaa. Mi ngi wax Sëriñ Tuubaa naan ko, mi ngi wax Sëriñ Tuubaa naan ko: yaa taaridan kulla xamin qad bulitu bihi wa taaridan kulla waswasin wa xannaasi, xus min muridika Ibrahima sukrafatan axmastaho fil masaya aya ixmaasi. Ba tey moom it ci tënk ba bayit yooyu jeex. Bokk na ci xasida gi nga xam ne mi ngi ko tëggee ci bahrul kaamil, mu tàmbalee ci li manit dayaaru xakkat saxiixa yamaani tajri riyaahu biha ka xayli rihaani, nga xam ne am nuunee la boo xam ne njëlbeen gi xasal la, waaye ci mujj gi mi nga wax naan: fala uhdiyanna ilay kulla qasidatin tasri saral aqmaari lil buldaani, fala urdiyanna bi husniha ahbabuhu, fala usqitanna biha sawil hudwaani, man saahu fadlul qadimi wa sabquhu fal yax tani xan xaysan bi xabli awaani. Képp koo xam ne daal jiitu Sëriñ Tuuba li ko Yàlla defal naqari na la, na nga jël ak buum pandar sa bopp rek. Ba ni muy waxee naan: la yastawi fadlul qadimi wa xayrihi xaysu yara xabaru ko misli hayaani. Ngeen li ko Yàlla defal daal amul kenn kum ko defal, moom Sëriñ Tuubaa si amul xadim. Waaw, ndax ki jàkkaarloog mbir teg si ay bëtam man la yem ak ki ne dégg naa. Waaw, nit nga xamee ne ñaar ñu mënuñoo yem it, sëñ bi li ko Yàlla defal it amul kenn kum ko yem ak. Aw yadxulul jamalul xasimu wa marra fi samil qiyaati wa quyil al malawaani, aw taala nuuqun aw jibaalun li sama aw saabu suudun maasiral xibaar. Li fekk gëlem manta tab man la jaar ci bën bënu pusa, wala boog li fekk mëneesu la soppi suba ya ngoon yi, wala gëlem naaw jëm ci asamaan, wala montagne yëkkati jëm ci asamaan, li fekk loolu man la am, kenn man la fexe ba sëñ bi yem ak gaay baax ñoom ñëpp, moo leen féete kaw ci ngëneel ci lépp. Jeexale bay di ci faxale min rabbil bariyati daiman ahla sana akbaru ridwaani, gën ngaa kawee tagg, gën ngaa màgg ngërëm yi bàyyi ko fa Yàlla sunu borom, Yàlla nekk ci Sëriñ Tuubaa. Am na xasida gu yéeme gum tagg Sëriñ Tuubaa it, di ci wane mayi sëriñ bi ak ki jagleem, nga xam ne ab saa yela 20 bayit ak juróom ñett, 20 bayit yu mujj yi yépp baatub xajoos lay daanoo. Biir bayit yi itam day amaat ay xajoos. Li ci dikk ci baatub xajoos mat na 66, 66, di limub Allah. Mi ngi tàmbale ci di leeral tiraangay jamono, di xamle ne tiraangay jamono boo ko bëggee wéerul ci Sëriñ Tuubaa mu tedd mi nga xam ne faj aajo tëwul ko. Waaw, kon daa xamle ne tiraangay jamono boo ko bëggee wéerul ci Sëriñ Tuubaa mu tedd mi nga xam ne faj aajo tëwu ko. Isaa romta xisat dahra dus bi xasiisin ali xadaa ul xaji xayru xasiisi. Mi ngi ko def ci baxru tawil. Bokk na ci xajoos yooyee ñi doon wax bayit wi: fa ima xajoosan xifta lus bi xajoosihi wa kun saa xajoosan tufa kulla xajoosi. Daa wax ne boo ragalee sawaras jahannama na nga wéeru ci kaaraangeg sëriñ bi tey tuub, kon dees na la fegal bépp xare. Noonee la ko toppoo bam jeex. Bayit wi ci mujj muy ñaanal Sëriñ Tuubaa naan ko: xabaaka illahi min xajoosin muhammadan wa ardaaka fi dunya wa yawma ajoosi. Yal na Yàlla may la jàmm te yàggal sa dundu te defal la ngërëm àddina ak alaxira. Cheikh Ibrahima Diop Almashari nag mi ngi fi bàyyi ko ci weeru Tamxarit ci atum 1351 hijriya, dëppook 1933 miladiya, ak dundam toll ci 62 ans bu dee ci hijriya, bu dee ci atum jullit, bu dee ci atum tubaab nag day toll ci 63 ans. Kon li ab tënk la boobu moo ngi jëmoon ci jàmbaar ju tedd jooje muy Cheikh Ibrahima Diop Almashari. Di ñaan sunu borom dolli ngërëm ci moom, dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi xilmillah, salaatan daimatan bi dawaam mulkillah.